Kon loola njàngat la. Bi ci tegu nag, alal li koy maye, alal li ci yóbbu doomu aadama, mi ngi doon li abdin. Baatu abdu nag lu jar a bàyyi xel la. Baatu abdu daraja la ju kawe kawe. Da ngay jaamu Yàlla ba Yàlla defal la nga doon abd. Moo tax nga xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kero ba muy julli julli ya nga xam ne soxnaam sa da koo yërëm ndax tànk ya di neewi, mu ne ko: "Xanaa du yow la Yàlla wax jéggal na la say bàkkaar yi njëkk ak yi mujj?" Da cee teg ne: "Afala akunu abdan shakuran?" Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Bu ngeen xoolee suratu Isra yi, ba Yàlla di wax yonent bi da koo riñaane, waxul subhaana lazi asra bi nabiyihi, waxul subhaana lazi asra bi rasulihi, waaye Yàlla dafa wax ne subhaana lazi asra bi abdihi la Alquran wax. Boo demee ci suratu Iqra, Yàllaa ngi wax ne: "Ara ayta lazi yanha abdan iza salla." Bu ëllëgee bu nit ñi tàbbi biir àjjana, Yàlla day wax tàbbil ci sama jaam ñi balaa mu lay wax tàbbil àjjana njëkk. Moo tax Yàlla di wax ci Alquran: "Yaa ayyatuha nafsul mutmainna, irji'i ila rabbika radiyatan mardiya, fadxuli fi ibadi wadxuli jannati." Kon loolu ay jàngat la ba tey yu jar a bàyyi xel. Kon moo tax Sëñ Tuubaa wax ne sama daraja ji gën a kawe mooy jaamukatu Yàlla la, waaye kuy liggéeyal Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi wax ne: "Darajati kawni abdallah xadima abdihi ibni abdillah." Kon daraja jooju Yàlla nañ ko Yàlla defal ñun ñëpp. Jaam boobu nag nga xam ne moo jëm àjjana, ndax Tuubaa li abdin la sëriñ bi wax, li abdin. Jaam bi jëm àjjana, li ko may mooy nekk ci ndigalu sunu Borom yi te bàyyi tere yi. Moo tax Yàlla tagg xeetu Sayyiduna Muhammad ba mu leen waxee ne: "Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billah." Kon abdu, kon baat bu rëy la, Yàlla nañ ko Yàlla defal te nangul ñu ko. Yàlla dafa wax ne Iblis sama jaam ñi mënalu leen dara. "Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan." Yàlla dafa wax sama jaam ñi mënaloo leen dara. Kon nag képp ku ànd ak Sëriñ Tuubaa ku ne da lay wóor ne mucc nga ci Iblis. "Najayta man bi yataallaqu min ashayatini fa shukr ismaa." Sëñ Tuubaa nee na yow Yàlla maa ngi lay sant, na nga musale képp ku ànd ak man ci Iblis. Kon nag jaam bi war na, lan mooy li jaam bi war a nekk? Ban liggéey la jaam bi war a nekk? Jaam bi liggéeyam warta génn farata ak sunna. Jaam bi liggéeyam warta génn farata ak sunna. Ndax yonent bi moo wax ci xadisul qudsi, wala Yàlla moo wax ci xadisul qudsi: "Wa ma taqarraba ilayya abdi bi cheyin ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafil hatta uhibba." Sama jaam bi nag deful jaamu Yàlla bu mu bëgg ma jege ma ko lool lu raw ay farata. Jaamu Yàlla bi nag bu bëggee ma bëgg ko nag, na sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nag ci ñaar yi la saxoo. Ba mu wax yitteem yépp da ko joxoon farata ak sunna. Mu ne: "Alhamdulillahi alkarimi zil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan." Sëñ Tuubaa ci loola la nekkoon, muy farata ak sunna. Ñaareel ba, Sëñ Tuubaa nee na dëkk bu ma sanc bu ne damaa bëgg nit ñi xam seen farata, xam seeni sunna, ba lépp mën a tegu ci aw yoon. Moo tax mu ne: "Nawaytu ihyaa al furudi wa sunan fi watani Tuuba wa fi daaril minan." Kon Sëñ Tuubaa nee na sama dund gi daal dama koo tënk ci farata ak sunna. Mu ne: "Xayyatu nafsi bil kitaabi wal hadis." Dama tënk sama dund gi man Sëriñ Tuubaa ci li ñuy tuddee Alquran ak lu ñuy tuddee hadis. Kon loolu déggin la bu baax, ñu xam ni ke jaam bi dafa war a nekk ci farata ak sunna. Jaam bi nag waxtu wu wàccee farata ak sunna nekk ci ab safaan. Sëñ Tuubaa nee na fitna bu tàkk bu ne mën nga ne ko xamul farata ak sunna moo ko taal. Sëriñ bi wax ne: "Walam yumayyiz bayna fardin wa sunan wa yajzibul wara li mujibil fitan." Te fitna kenn waru koo yee, ndax Alquran daf ñoo wax ne: "Wattaqu fitnatan laa tusibanna lazina zalamu minkum xaas." Moytu leen fitna, ndax du yem ci yéen dong. Kon nag fitna ab jullit da ko war di moytu saa su nekk. Buñ ñëwee nag ci li ñuy tudde muriid, muy baat bu am solo, Sëriñ Tuubaa xamal ñu kan mooy ab muriid. Lu jar a bàyyi xel la. Baat yi ko composé ñeenti lettre la: miim, raa, yaa ak daal.
Moo ko composé. Mu yomba wax lool nag, waaye nag jëf ji diis diis gann nag. Kan mooy murid? Sëriñ Tuubaa mooy wax ba tey: isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaysu xasada. Kan mooy murid, sëriñ bi? Sëriñ Tuubaa ne ab murid daal buy wax, buy jëf, ngërëmu Yàlla rek la ciy wut. Te Yàlla moo ñu wax ci Alquran: wa ridwanun min Allahi akbar. Dara gënta rëy li nga xam ne mooy ngërëmu sunu Boroom. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Moo tax bu nit ñi dugg ëllëg àjjana, Yàlla day wax radiyallahu anhum wa radu an. Yàlla day wax ne gërëm naa ñii di tàbbi àjjana, ñoom itam ñu ne Yàlla ñun itam gërëm nañ ñu. Kon ab murid ci loola lay dox guddi ak bëccëg, loola la war a dox. Beneen bi ci tegu muy saadiq. Nga xam murid bu doonoon tur, saadiq doon sant bi, mooy dëggu. Dëggu nag ñeenti lettre ñoo ko composé: saat, alif ak daal ak xaaf moo ko composé. Kon ku doon murid ku nekk rek doo yem ci doon murid, waaye da ngaa bëgg a doon ab saadiq. Saadiq nag daraja ju kawe la. Bu yonent yi wéyee, ñi ci tegu mooy ñi ñuy tudde ay saadiq. Fa ulaika maa allazina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihina wa xasuna ulaika rafiqa. Alquran mi ngi ñuy wax bu yonent yi wéyee, ña nga xam dañuy nekk ci sama xéewal ba tax ngay wax sunu Boroom an'amta alayhim, yonent yi ñëw ci jiitu, après ñu ci tegu mooy siddiqina yi. Kon baatu siddiq lu diis la, lu kawe kawe la. Sëriñ bi nag def ko ñeenti lettre, ñeenti baat moo ko composé. Sëriñ bi xamleel ko boppam ci téere bi tudd Xikma. Saat gi mooy lan? Muñ, sabr. Sabru lu rëy la ci doomu aadama. Nit ki bu mënta muñ, mënta jaamu Yàlla. Moo tax Alquran di ñu wax ne wastainu bi sabri wasalaati. Wastainu bi sabri, waxul wastainu bi salaati wa sabri, dane wastainu bi sabri wa salaati. Kon baatu sabru lu am solo la. Ku mënta muñ mënta julli, ku mënta muñ mënta yeewu fajar, ku mënta muñ mënta bàyyi seetaan télé, mënta bàyyi këram, bàyyi njabootam, ñëw julli si. Loolu muñ rek moo la ko mën a may. Kon muñ lu ama am solo la, lu rëy rëy. Moo tax Yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Yàlla waxoon yonent bi muñal ni nga gisee ne ulul azmi min ar-rusul noonu lañ doon muñe, muy Ibrahim, muy Nuux, muy Muusa, muy Isa. Waaye seen seef ñoom ñëpp, ki ci gën a baax ci ñoom moo di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon muñ lu rëy rëy la. Gis nga maam Ibrahima, doomam ja Ismaïl, ba mu ko waxee damaa gis di damaa gént Yàlla jox ma ndigal ma faat la, daf koo wax ne yaa abati faal ma tu'mar sa tajiduni insha Allahu min as-sabirin, min as-sabirin. Nu mu tuddati, Seydina Moussa alayhi salaam, kero ba mu gisee Xudar nee ko damaa bëgg a ànd ak yow jàng, bokk na ci lim ko waxoon: sa tajiduni insha Allahu sabiran. Ku mënta muñ mënta jàng, mënta jàkk sàkku xam-xam. Xam-xam faaw nga mën a muñ, nangoo xiif, muñ xiif, nangoo sol ay yére, nangoo ñàkk ay yére, nangoo ñàkk ay daal ngir nga mën a am xam-xam. Kon baatu saat bi buñ ci jógee ñu ñëw ci alif gi, mooy imtisaalul awamiri, mooy def li Yàlla digle te bàyyi li Yàlla tere. Sëriñ bi nee na loolu lay firi saadiq bi, imtisaalul awamiri, mooy li Alquran wax ne wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al yaqin, jaamul sunu Boroom ba kero sunu Boroom di jël sa bakkan bi. Boo ñëwee ci daal gi mooy lan? Dawaamu alayha, dawaamu alayha, sax dàkk. Ndigal sunu Boroom yi des ci sax dàkk, tere sunu Boroom dañ ciy sax dàkk ci bàyyi ko. Moo tax sëriñ bi wax ne dawaamu alayha, sax dàkk ci la Yàlla digle ak li Yàlla di tere. Doo ko def tey bàyyi suba, doo ko def ginnaaw suba bàyyi ko tey. Bu ñu ñëwee ci xaaf gi muy qalbun salim, Yàlla nañ ko Yàlla def. Sëriñ Tuubaa nee na ab taalibe, ab saadiq, xol bi daa war a set wicc, warta soxor, warta iñaan, warta bokk ci daayira di rambaaje nit ña, warta bokk ci kër di rambaaje nit ñi. Waaye dafa war saa su nekk luy jokkale nit ñi ak luy jokkale mbokk, saa su nekk ci loolu la war a dox. Ndax Alquran moo ñu wax ne yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Loolu Alquran bi wér la. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ñu: yow Yàlla, sa téere Alquran bi mooy sa téere Alquran bi mooy sama diine, sa téere Alquran ji yow Yàlla mooy sama xarit, sa téere Alquran ji mooy sama wéttal àddina ak alaxira. Kitaabu ko diini Wa huwa xilli wa muunisi. Kon loolu jàngat la woon bu ma bëggoon ñu indee ko, ubbee ko, ñu jeexale nag ci sunu gan gii nga xam ne dafa ñëw, mooy Sëriñ Maam Mor Murtada Mbakke. Ñaan Yàlla wéral ko, ñaan Yàlla kàttanal ko. Ñun ñëpp xam nga ku ne ci ñun dégg nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne Yàlla daf maa yónni ngir ma doon ab jàngalekat. Wa innama bu'istu mualliman wala walakinni bu'istu mualliman. Yonent bi dafa dugg ci jàkka, fekk ñii di jàngale, fekk ñii di sikkar. Yonent bi mu tàbbee rek mu jubal ci ñiy jàngale. Kon loolu ishaara la. Ka nekkoon ci sikkar ba ne ko: "Waaye yonent bi, xanaa jàngale bi, xanaa si jàngale bi daa mel ni moo gën a baax sikkar bi." Yonent bi ne ko: "Bii baax na, bii baax na, waaye Yàlla daf maa yónni ngir ma jàngale. Huwa allazi ba'asa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba." Kon jàngale lañ ko yónnee woon. Kon jàngale lu ama am solo la, ndax jàngale xam-xam la, te Yàlla dafa fonk xam-xam ba giñ ci big biy jàngal wala xalima biy jàngale wala kere biy jàngal nit ki ba mu xam. Yàlla wax ci Alquran: "Nuun wal qalami wa ma yasturuun." Yàlla dafa giñ ci xalima bi jàngale. Kon xam-xam lu am am solo la. Li jokkalee asamaan si ak suuf si, mën nañ ne xam-xam la. Ba Yàlla waxee: "Yaa ma'shar al jinn in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ard fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultaan." Sultaan boobu, borom xam-xam yi nee nañ mooy sultaanul ilm. Ndeke xaalis pouvoir la, waaye ba tey xam-xam pouvoir la. Tey jii li jokkale asamaan si ak suuf si, koo bëgg a jot léegi nga jot ko léegi, lii xam-xam moo ko defar. Lii ku amul xam-xam mënoo ko defar. Lii may waxe tey jii, ku amul xam-xam mënoo ko defar. Kon xam-xam lu am am solo la. Moo tax Yàlla lënkale ragal Yàlla ak lu ñuy tuddee xam-xam. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Kon lu am solo la. Kon nag bu Sëriñ Tuubaa ñëwee, Yàlla dogal mu wuutu fi Rasul sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon ci jàngale, ne dëkk bu ma sanc bu ne jàngal fa nit ñi ak nu ñuy jaamoo Yàlla rek moo tax ma sanc ko. Sëriñ Tuubaa nag ñaanoon liggéey boobu yaatu ci àddina sépp, ba mu wax ne: "Yaa waasi'an wasaxtali bi Murtada." Yow Yàlla, maa ngi lay sant di la gërëm, sama liggéey bi di nga ma ko yaatalal ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa am doom tuddee ko sëñ Modou Moustapha, Cheikh Mouhamadou Mourtada, Cheikh Mouhamadou Yadali, sëñ Mouhamadul Kabir, ba mu jeex, njabootu Sëriñ Tuubaa gi ba mu jeex, Cheikh Mouhamadul Fadil ba mu jeex, nga xam ne kooku jeex na tàkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye liggéeyam boobu nag, te Sëriñ Tuubaa nag amoon yaqiin ne bëgg-bëggam boobu sunu borom dina ko defal. Wali suqta talaba waxta su'aal, wali suqta su'aal waxta talab. Yow Yàlla may nga ma, wali suqta suqta waxta talab. Kon yow Yàlla may nga ma njëkk ma lay ñaan. La Sëriñ Tuubaa ñaanoon mooy lan? Bil Mustafa lii banal qudusu madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kamal. Sëñ Tuubaa dafa ñaanoon Yàlla école boo xam ne képp kuy sàkku xam-xam booy ñëw moo la war a jàngal, moo la war a xamal. Sëñ Tuubaa waxaat feneen ci beneen bayt: "Waj'al liyal yawma bilastilaabi kawniya nuura jumlati tullaabi." Sëñ Tuubaa ne: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla nag ma def képp kuy sàkku xam-xam maay doon sa leer, maa lay xamal, maa lay woon xam-xam bi lay jëriñ. Sëñ Maamoor Mourtada nag, bi baayam bu baax bi Cheikh Mouhamadou Mourtada ñëwee, tabax fi ay école yu dul jeex, lu toll ci 287 bi mu fi jógee 2004, 287 école ci fii ak ci bitim réew, bàyyi fi ci dongo lu toll ci 49 187 dongo, lu toll ci 49,000 te élève ak 187. Tey jii école sëñ Mourtada yi ak ci sëñ Mamor mi, bi mu ñëwee léegi mi ngi toll ci 613 école, 613 école. Ñaata élève ñooy jàng ci daara ji? Lu toll ci 100 000, 100,000. Kooku mi ngi yokk wala mi ngi wàññi? Dañoo wax ku yokkul yaa ngi wàññi. Sëñ Mamor kon mi ngi yokk wala mi ngi wàññi? Mi ngi yokk. Baayam bi mu fi bàyyi ko, ku daan jàng yaa ngi yem ci lu ñuy tudde bac. Ñu ci bëri bu sa doom doon jàng ba am bac, yaa ngi xool ban réew lay dem, yaa ngi lijjanti bourse mu di la të. Ñenn ñi Yàlla da leen di natt, bu ñu yeggee ca réewu naar ya ba jàng ba ñibbisi, bu ñibbisee dootuñu mën a nekk ak sunu bàyyi. Am na ci koo xam ne ba mu ñibbisee, daanaka li mu bind ci mag ñi, daanaka ci mag ñi lay jëm, maanaam mag ñi la xas seen ab diine. Foog naa li may wax du ma tudd aw tur, waaye xam ngeen ko, téere ba mag a tur Taqdiisul Ashxaas. Fekk naa ko Madinatul Munawwara, moom waa ji xam naa ko bu baax, waaye jarul tudd tur, damay wax rek pour ñu xam. Am na ci ñoo xam ne kilifa leen yóbbu woon ñu jàngi, waaye bi ñu ñëwee daanaka dañoo xeeb kilifa ya. Kon mu mel ni mag ñi jaaxle woon nañu. Sëñ Maam Mor Mourtada nag ñëw ubbil Sëriñ Tuubaa li mu gënoon a bëgg, mooy ubbi ay université yoo xam ne dañ ko tudde Cheikh Ahmadou Bamba.
Te sëriñ bi, bi mu ñëwee kat, fekk na am na koo xam ne jëloon na droit d'auteur bi. Xam ngeen ne boo xasee tuddee sa école Cheikh Ahmadou Bamba, keneen mënu koo jëlaat. Sëñ Mamour Mourtada, pour nga jëlaat ko, da ngay dem ci kooku mu jaay la ko. Sëñ Mamour jënde na ko lu ëpp 10 millions de 10 millions sa xaalisu réew mi. 10 millions la wax waa ji, te moonte maamam la, fay na ci 10 millions pour mën koo jël ci moom. Moom la tudde université mi ñu tudde université Cheikh Ahmadou Bamba, te loolu kenn réeréwu ko. Kon léegi ñi doon jaaxle jaaxleetuñu, ndax xale ya nga xam ne dañ daan ñibbi, ñu ci bëri bu ñu ñëwee dootuñu neex a dëkkal. Xool leen xale yi nga xam ne ñoo nekk ci université sëñ Mamour, ñi nekk ndaam gii rek ma wax leen ci. Bind nañ ci mémoire mag ñi 33, 33 mémoire. Bind nañ ci Serigne Touba, bind nañ ci Baye Niass, bind nañ ci Abdou Khadir Kane, bind nañ ci Thierno Souleymane Baal, bind nañ ci Khady Amar Fall, bind nañ ci ku ñuy wax Mouhidine Samba Diallo, nga xam ne daaw jéeg xaw ma daanaka bi mu faatoo léegi 2 at lay war a toll wala ñett, dugg ci 3 at. Bind nañ ci Moustapha bi si, bind nañ ci Cheikh Tidiane. Xale yi ñoo bind loolu fi ñu toll 33 mët na ko. Kon xale yooyu ñi ngi dingan mag ñi wala ñi ngi taxawal li mag ñi taxawaloon? Déedéet, ñi ngi taxawal mag ñi, ndax mag ñi li ñu nekkoon ak njub rek nañu nekkoon, ci lu baax nañu nekkoon. Da ngay ñëw war a gën a samp la nga xam moom la fi maam yi bàyyi woon. Kon génn na jaaxle yi waajur yi doon jaaxle, waaye génn na jaaxle it gouvernement bi nga xam ne ñooy orienté seen njaboot pour ñu ñëw ci école sëñ Maam Mor yi di fi jàngale université bi. Ndax boo demee université Dakar, département arabe ba fa nekk, daanaka li ngay jàng mooy littérature ngay jàng, presque ngay jàng littérature moo fa am benn branche pour ñi jàng arabe. Waaye nag tey boo ñëwee ci université sëñ Maam Mor yi fi mu toll, boo demee ci bi Thiès, yaa ngi jàng électromécanique, gestion informatique de gestion, nooy yore ay bureau, nooy doxale àddina. Boo ñëwee ci bi nekk Bambey, mi ngi jàngale lan? Agriculture ak élevage. Boo ñëwee ci bi nga xam ne moo nekk ci Ndaam fële, Daarul Alimul Xabir, ñi ngi jàngale li nga xam ne mooy science religieuse. Boo demee ci nga xam moo nekk Saint-Louis, ñi ngi jàngale lan? Agroalimentaire, ni ñuy defaree ñam ba nit ki bu ko lekkee du jaaxle. Te xam ngeen ne ñam yi ñuy lekk yëpp, kenn ku ne yaa ngi am tànk yu metti, ku ne ci ñun toogaay bi ngay toog ne xaw ngaa sonn ci toogaay bi, te yaa ngi doon ndaw. Ñun ñëpp maase nañ ne li ñuy lekk moo baaxul, ñëpp maase nañ ne lekk gi baaxul. Kon nag gis nga sëñ Mamour li mu indi ndaw yoo xam ne xam nañ ni ñuy defaree meew, xam nañ ni ñuy defaree beurre, xam nañ ni ñuy defaree suukar, xam nañ ni ñuy defaree bu dul jeex. Xale yaa nga fële Saint-Louis. Kon xool na li àddina laaj, sëñ Mamour indi ko pour solutionner ñi nga xam dañ doon jàng arab. Ñu ci bëri boo doon jàng arab looy doon jàngalekat boo xam da ngay jàngale ci arab, wala nga ñëw di waaraate, wala nga doon ab sëriñu tariyaax di ñaan. Looloo amoon ci ñun ñu bëree bëri. Waaye nag léegi da ngay gis koo xam ne jàng na tubaab, nga gis ko, boo ko gisee ci miir wala nga gis ko ci taatu oto muy defar, da nga naan kii ku mu doon, ñu ne la kii kat ci université Cheikh Ahmadou Bamba la jóge. Bu paree jàpp ba set, yéeg ci minbar bi, moom nga gisoon ci suufu oto bi, moom nga gisoon ci miir bi mu lay fixeel say fil ak say câble, moom nga fekkaat ci minbar bi mu taxawaat di xutba, mu jaaxal. Du yem ci dégg arab kese, waaye day dégg français, day dégg anglais. Loolu sëñ Mamour Mourtada loolu la indi, ndax àddina ak àllaaxira ñoo ànd. Ndax Yàlla wax ci Alquran: wabtaxi fi ma aataaka Allahu daaral axirata wala tansa nasibaka min adunya. Kon Yàlla da leen di boole ñoom ñaar, wala al axiratu xayrun laka min al ula. Yàlla day lënkale toujours àddina ak àllaaxira. Moo tax sëñ Tuubaa ci mbind mu moo tax mu wax ne axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan. Sa yóbbal foo ko jëlee, sëñ Tuubaa, ba ëllëg yomal xiyaam nga am lii ci sunu borom? Mu ne maa ngi ko jëlee àddina. Kon àddina fii nañuy jële yóbbal. Moo tax Alquran bi ñu wax ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi ataqwa. Kon loolu lu ama am solo la. Kon bu ñu ñëwee ci li sëñ Mamour indi ba tey, indi na programme mu Sëriñ Touba, ndax moom bi mu defalee daa defal sëñ Touba, defalu ko boppam, wonewu ci boppam. Day jël université bi tuddee ko maamam Sëriñ Touba, ndax yéene Sëriñ Touba la woon. Ñaareel bi, programme ba nga xam moom nañ fay doxal, mu indi programme bi sëñ Touba wax ne al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardi, xam-xam buy jëriñ, waaye nag indi nag xam-xam boo xam ne jëf ju baax moo koy lal. Ñetteel ba mu indi al adabul mardi, mooy teggin. Teggin moom lu mu lal rek loola rafet, ndax Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa innaka la ala xuluqin azim. Te yonent bokk na ci lim daan wax di ko baamu, saxaaba yi di ko dégg: addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Sunu borom daf maa yar, yar ma yarin wu rafet. Kon yar lu jikko ju rafet la, dara gënu koo rëy ci kaw suuf. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Kon moo tax mbokk yi, sëñ Mamour Mourtada, ku nekk war koo ñaanal Yàlla bu baax. Xam nga sëñ bi addiya ji ngeen koy jox, li muy tukki di génn bitim réew yépp, day dem ngir yaatal la nga xam ne moom la waajuram bi doon liggéey, te mu doonoon ñaanu Sëriñ Tuubaa ba mu doon wax yaa waasi'an wa sa'tali bi Mourtada. Kon bu ñu ñëwee ba jamono jii, njàngaleem bi nga xam ne moom nañuy jàngale fii ci école mi, gouvernement dem ba reconnaître ko, loolu ndam la. Gouvernement di orienté ci université Cheikh Ahmadou Bamba yi sëñ Mamour moo ko initié, mooy président UCAB, Muy président université Cheikh Ahmadou Bamba. Bi muy doog a tàmbali, ñu ngi ko jox 80 élèves, 80 étudiants. Kon 80, 80. Daaw ñu ngi ñu jox 2075 étudiants, 2075. Waaw, kooku mi ngi dox wala doxut? Ci tàmbali ba 2012, 2013 yaa ngi am 80. Daaw 2023 yaa ngi am 2075 étudiants yoo xam gouvernement bi, xale yi am bac high school, ñoom nañ orienté ci sëñ Cheikh université Cheikh Ahmadou Bamba. Kon loolu mi ngi dox, mbokk yi, wala doxul? Aha kay, mi ngi dox. Kon moo tax nag njariñ li nga xam ne moom la Sëriñ Touba waxoon ne za nafin bila darar, za nafin bila darar, maanaam di leen jariñ rek te duma leen lor mukk. Te Sëriñ Touba waxoon ne axdumu abdahu ibna abdillah naawiya nafi aqrabin wa ajnabi. Sama yéene jëpp man Sëriñ Touba mooy lan? Fas yéene kon.